Rajo Futurs Médias, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xalaas jot na, suñu journal fait divers fii ci RFM. Passe partout laa ci yàndal. Passe, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Naka àjjuma jeg gàmmu gi?
Sant bu baax a baax. Ñaanal ñëpp jàmm.
Màggal nga sama guddik turandoo ci ni mu waree.
Yàgg na.
Kon baax na.
Sama guddi turandoo doom.
Kon baax na, jaajëf. Aliou Ba moo nekk ci machine bi, ànd ci ak Amady Ndiaye, également Maysa Mbaye, ñu koy remercier bu baax a baax. Gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, sponsor ci émission bu mag bi di xalaas, suñu journal fait divers. Tàmbale ak déodorant Malaysia, di déodorant boo xamante ne ji booy wut xet gu neex, booy wut vrai senteur toute la journée, dama lay conseil Malaysia. Malaysia nga xamante ne ji dafa am ci formule bu bees. Am na Malaysia Yomo vétiver nga xam ne mooy déodorant pour góor, am na Fresh Care mooy déodorant pour jigéen, am na bonbon Malaysia eau de toilette la pour xale, disponible partout. Fu ne mën ngeen ko fa am ci réew mi. Bu leen neexee it mën ngeen a woote ci 33 823 09 98 wala ci 77 516 93 49. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mi ñu indil gàmmu vite fait bi, ñoom it seen numéro téléphone mooy 77 511 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Di leen xamal ne gamme bi disponible na fépp. Bu leen neexee mën ngeen a woote kon ci numéro yi ngir mën ci am ay leeral yu gën a yaatu. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ñi ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Waa Sénégal bëgg nañ ci ñoom ni ñu taxee woon ci màggal gi, noonu la ñu def ci gàmmu gi ak ay journée consultation gratuite de la vue. Askan wi wuy si woon leen, ñu seetal leen seen gis-gis, jaay leen ay lunettes également ci njëg boo xam ne dañuy xaaj prix bi. Noonu la Optique Vision Plus Sénégal taxawee ci gàmmu gi. Savon créole, savon bu baax a baax, saabu bu original, saabu boo xamante ne ji bu fekkente ne da nga am peau grasse bëgg a tàggoo ak moom, bu dee da nga am ay picc ci kanam bëgg a tàggoo ak moom, utiliser savon créole. Savon gommant la, am na savon créole carotte, am na savon créole miel, am na savon créole citron. 77 516 93 49, bu ngeen ci wootee di ngeen am information yu gën a yaatu. Bu fekkee da ngeen bëgg def ay commande également, wala ngeen woote ci 33 822 99 17, di ngeen jot équipe bu savon créole. Fu ngeen dugg ci réew mi nag, marché bu nekk wala ñiy jaay produit cosmétique, bu ngeen laajee savon créole kon am nañu ko. Ñu jeexale ak partenaire bi nga xamante ne ji moo di batterie automobile Sisa. Batterie automobile Sisa di batterie bu original, batterie bu garantie, qualité supérieure. Am na 50 milliampères ba ci 220 milliampères heure. Batterie Sisa am na batterie haute, am na batterie basse. Ñi ngi fële ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Bu leen neexee mën ngeen a woote ci 33 867 20 22, 33 867 20 22, wala ci 77 236 51 70, wala ci 78 222 71 71. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Batterie automobile Sisa nga xam ne bi ñu ñëwee ci la ñu noppal borom oto yu bari. Oto boo mën di yor naka, muy camion, muy oto bu ndaw, muy lu mu ci mën di doon, nga bëgg ci batterie bu wóor te garantie, bëgg a tàggoo ak coonay batterie, batterie bi ma lay conseil mooy batterie Sisa. 9h45 ci RFM, ñu soobu ci xalaas yi sama waaj. Mais bala ñuy dem, dafa am benn affaire boo xamante ne dama ko bëgg a yëgle.
Muy
Maysa, voilà kii ngay gis nii. Xam naa ñi ci digital bi ñu ngi koy gis. Moustapha Sy la tudd.
Moustapha Sy.
Moustapha Sy. 48 ans la am, dafa réer ay mbokkam. Moom nag autiste la. Waaw, waxam taxu koo leer noonu. Nee nañ nag boo ko tuddee daal, boo ko woowee, boo jaaree ci turam woo ko, waa dina wuyu, dina gestu, dina def luy wane ne moom mooy borom tur bi. Mardi 26 septembre la réeroon ay mbokkam ci ngoon. Pour mu xam nag fan la dëkk, moom sens de l'orientation amu ko. Moom Moustapha Sy toll ci 48 ans, quartier Gibraltar ci wetu mosquée bi, jumaa ji, fa la dëkk. Ay mbokkam jaaxle nañu lool. Ku ko gis rek wala nga xàmmee ko, nga dimbale ay mbokkam, woo leen wala nga woo RFM 33 849 16 40, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17, soit message WhatsApp nga ñuy bàyyil.
Yes.
Ay ci kon mi ngi noonu, mais nañ dimbale ay mbokkam.
Ñu daw dem Arabie Saoudite.
Menn mi.
Waaw.
Ba jàmm fa xew.
Sénégalais yi nekk foofu, ñu ngi jooytu de ci bu ñu amee problème taxaw bu ñu leen di taxawu. Waaw. Waa ji chauffeur la. Kii di wax nii xaritam la, en fait xaritu chauffeur bi la. Dañ ko jàpp, mi ngi ci kaso bi.
Lu mu def wala waxu ko?
Arabie Saoudite dañuy tere par exemple oto yi, ñu ciy bind ay tur.
Comme ay turu dëkk comme Sénégal fii rek, jël sa oto bind ci macha Allah wala taalibe nangam wala nangam ak nangam.
Baax yaay.
Waaw, ok. Le retour de 22 dañuy tere Arabie Saoudite yenn saa yi ñu ciy bind yooyu, souvent dañu gën a décréter tere ko. Moom na oto bi ñu ko jox dañ ko ciy bind.
Te dañ ko koo jox.
Waaw.
Moom defu ko ci.
Patron moo ko jox. Ñu jàpp ko.
Dugal ko ci kaso bi.
Bi ñu ko jàppee nag ba contrôlé ko pare di ko vérifier, fekk moo quarantaine jeex.
Muy beneen problème.
Muy beneen problème. Defee na ko ci kaso ba. Def na fa 2 mois.
Atte nañ ko.
Sénégal yaa ngi jàppante ambassade pour ku leen dimbali, mais ba léegi dara.
Ba léegi atte guñ ko.
Tous.
Waaw, moom it nag nu say këyit jeexee ba nga nekk ci réew nag di fa liggéey.
Moom yàggu fa te jàngul.
Ah déet, mais këyit bu jeex na, ku ne xam na ko moom.
Xam nga Arabie Saoudite quarantaine yi ñu leen jox dañ koy renouveler.
Waaw, mais bu jeexee.
Waaw.
Ku ne xam na ko.
Moom nag gars yi ñoo ko doon liiral.
Fii déggoo ma ne la chauffeur boo fi gis, moo xam transport en commun nga yor, comme ci mënti doon.
Waaw.
Xam nga sa assurance kañ lay commencer, xam nga kañ lay jeex.
Am na ñu koy fàtte de.
Waaw, d'accord, mais da xam nañ ko.
Waaw.
Donc ça veut dire que kayit du jeex moom nit waru koo sàggane.
Yenn saa yi nga fàtte ko.
Waaw, non, day am loolu, d'accord naa ci kay. Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, ñun de fii problème fi am mooy problème autorité yi rek. Sama benn copain sax moom moo ci mujjee. Am na yeneen booy fa, mais suñu benn copain moom moo ci mujjee. Xam nga Saudi fii dafa am ay benn yoo xam ne si dañ doon tere kuy bind ci benn yi ay tur ak ay comme ça, nga nekk Sénégal nga bind ci Sénégal, wala nga nekk Pakistan nga bind ci Pakistan wala dara. Léegi nag sama copain bi, benn bi mu yoroon, camion galab bi mu yoroon mooy benn bi dañ cee bindoon Pakistanais ci ginnaaw. Moom nag bi mu ñëwee fii, gan la fi, mu ñëw, suñu patron bi jox ko benn bi mu ciy liggéey, muy daw ci phosphate bi. Moom nag xamul la lañ bind ci benn bi, parce que dañ ko ñëw rek jox ko rek muy liggéey. Ba benn jour muy dem di jëli carburant ci station bi, policier bi fekk ko foofu, laaj ko ku bind lii, mu ne ko noonu lii xaw ma lan la de. Mu laaj ko ixaama bi, carte d'identité, mu jox ko carte d'identité bi, mu xool, mu ne ko sénégalais, mu ne ko waaw, mu ne ko lii Pakistan lañ ci bind, mu ne ko man du ma Pakistan, damaa ñëw rek sama patron jox ma benn ma ciy liggéey. Léegi mu ne ko dañ lay bindal mu xalafa, mais du yow, sarika bi moo ko moom, mais yow moomoo ko. Léegi nag moom tam mu toog ci otoom, bi mu toogee ci otoom ba ci kanam mu woo ma téléphone, expliqué ma ko, ne ma maa ngi ni station Arar bi, policier ñoom jàpp pour affaire benn bi dafa am lu ñu ci bindoon Pakistan ak yooyu. Ma ne ko léegi delloo, mu ne ma nee na mu xalafa bi du pour man, pour kii la, attestation bi du pour man, pour sari entreprise bi la. Ba ci yàgg après ñu xool ixaama bi, ixaama bi jeex, mooy quarante bi, date bi dafa jeex dans quelques jours, renouvelé guñ ko. Léegi gars yi yóbbu ko police ba, téye ko fa 2 jours, jàllale ko Riyad. Actuellement mi ngi Riyad nii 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 depuis presque léegi mu def fa 2 mois et quelques. Boobu léegi mi ngi Riyad. Léegi autorité yi war nañ ba sonn, mais pour ñu am ci autorité bu ñu jàppale mooy problème, parce que pas yi ñu tegoon ambassade bi mënuñu koo jot. Léegi nag liy problème bi mooy pas bi waroon dem ci kaso yi ñëw na semaine bi, parce que Sénégal la nekkoon. Pa Ndiassé bi mu ñëwee woo nañ ko tey, démb rek laa ko mujjee wa saa yi ma ko woowee dana am dañoo bëri liggéey, dañoo bëri liggéey. Te fi mu nekk ak ambassade bi matul 20 kilomètres. Bu taalee otom dem fa lijjanti loolu, signé papier yi booy génn. Loolu rek moo fa, parce que booy bi nee na biñ ko laajee, bi ma woowee dafa ne ma carrément gars yi fa nekkal nee nañ ko yow sa mudir bu ñëwee wala sa ambassade day renouveler say xaama, nga fay 1100 rial. 1100 rial, 1000 rial yi 150 000 la, 1100 rial yi mënul matul 200 000. Ñun d'accord nañ sax ñun ñu fay ko, parce que ñun Sénégalais fi nekk ni pare war nañ pour fay ko, mais il faut ambassade bi signé papier yi pour ñu moom mu mën a génn. Loolu moo fi nekk. Bu fekkee dañ koy génne ñu génn, bu fekkee dañ koy jàll tamit yóbbu ko Sénégal moo ñu gënal ñu bàyyi ko ci kaso ba léegi. Loolu de moo nekk suñu problème fii ba léegi. Am na yeneen booy fi nekk yoo xam ne ñu ñàkk fay tamit moo leen téye foofu, te ambassade bi rek moo mën a dem pour signer papier ñu génn, amul keneen ku ko mën. Moom bi muy yoree gala bi, gars yi xam nga fii bu njëkk dañ doon orné gala bi. Moom bi muy yor gala bi boobu xam boobu yooyu terew nga, parce que fa Saudi da ngay jékki-jékki rek gars yi duñu te bu ñuy tere dara duñu ko wax ni, dañuy jékki-jékki rek génne ay décret teg, wala ñu comme ni ñu doon tere jékki-jékki rek ne oto yëpp dañuy am caisse pharmacie, oto bu am caisse pharmacie léegi muy dañuy war oto bu amul caisse pharmacie taxawal fi nga taxaw, fi nga nekk gaareel foofu bul dem. Léegi ñu yóbbu benn oto pour mu indi leen caisse pharmacie yi, wala comme nii tamit noonu dañoo jékki-jékki rek ne oto buñ bind yenn bind yeeg yooyu, fuñ bind loo xam ne si du Saudi dañ koy cancel, buñ ko defati dañ ko dindi. Léegi nag moom boobu mi ngi ci àll bi, boobu moom dem na chargé ji phosphate bay ñibbi, déchargé ji bay ñibbi si, parce que fi ñuy chargé ak fi ñuy déchargé 1100 kilomètres la. Araar la ñuy chargé côté Jordanie bi, frontière Jordanie ak fii fi ñu nekk 300 kilomètres la, foofu la ñuy chargé Araar. Maaden bi la ñuy chargé di ko yóbbu Rasal Xeer. Rasal Xeer côté Damam la nekk, diggante bi 1000 et quelques kilomètres la ñuy daw. Saa yoo chargé 2 jours ngay def doog a déchargé. Bi muy ñibbisi nag la ko affaire la affaire bi décret bi am ci yoon bi, moom nag yëgu ko, fekk moom mi ngi ci orom bi muy ñëw station la taxaw. Bi mu taxaw ak station bi presque moom yegsi woon na, parce que 40 kilomètres moo ko desoon mu yegsi ci garage bi. Foofu lañ ko fekkee jàpp ko ci loolu noonu. Moom bosam bi mu jeexee ci biir semaine boobu la jeex, parce que moom jàngul français, jàngul arabe, loolu mooy problème bi. Léegi nag bu muy ñëwee ñun ñoo koy xoolal ndax sa quarante jeex na wala jeexul.
Dégg nga Ndiaye.
Retiré naa li ma la waxoon sànq.
Waaw.
Nee na moom ñoom ñoo koy xoolal.
Waaw.
Ne ko ndax kayitam jeex na.
Waaw.
Kon moom bu kayit di jeexee te yëgu ko, mënees na ko koo nangul.
Ma ngoog.
Waaye nag àdduna loo gis am njàng la.
Day ci jàng.
Léegi ñoom lu ñu bëgg?
Ku leen dimbali. Parce que yaa ngi dégg turu Pa Ndiassé ñëwaat na ci wax ji.
Maa ngi la koy laaj sànq.
À chaque fois problème bu am ak Sénégal Arabie Saoudite, turam day ñëwaat ci wax ji. Parce que moom foofu la nekk. Mais sooy wax ak moom, en fait pa bi mos naa wax ak moom benn yoon. Ni mu lay tontoo day mel ni comme moom liggéeyul officiellement ci ambassade bi. Mais yu ci bëri ci loxoom lay jaar. Histoire benn femme bu tudd Daba Ndiaye bu fi naar bi menacé woon de mort. Ñu xëy Daba Ndiaye na may ay kayitam ci loxo Pa Ndiassé lañ ko teg. Passeport am ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Pa Ndiassé neen dafa dem Dubaï te passeport mi ngi ci moom.
Maa ngi koy fàttali ko.
À chaque fois.
Mais gis nga paas, réew yi dañoo compliqué ay règles trop.
Waaw.
Arabie Saoudite, Dubaï, Qatar.
Waaw. Maroc.
Boobu sax xaw na tane.
Maroc i lan?
Déggoo liñ la wax, xëy xëy ne oto yi buñ ci bindati.
Waaw.
Déjà yow seen communication ci ñaari langue lañ koy def. Anglais Ak arabe.
ak arab.
Boo ci déggul benn yàqu nga.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Dubaï noonu la mel.
Ak fan?
Qatar noonu la mel.
Pakistan.
Nu mu tëddi réew ma kii, Corée du Sud.
Syrie.
Non, yooyu yeneen réew la yooyu.
Corée du Nord.
Li ma la bëgg a wax foofu mooy ñun bu ñuy dem ci réewum jàmbur, nañu góorgóorlu ba xam la fay dox.
Waaw, surtout.
Xam nga tey bu doon lim bind ci oto bi, camion bi lañ ko jàppee, compagnie bee koy gérer.
Si.
Waaye liñ ko jàpp fekk carte d'identité am jeex na te renouvelé wu ko.
Jeex aussi.
Loolu beneen problème.
Beneen problème lay ñëwaat.
Mais nañ ko dimbale rek.
Waaw.
Dimbale doomi Sénégal yi nekk bitim réew.
Ne ci kaso yi.
Nekk ci kaso yi dañ mën leen a jàppale ñu génn. Parce que am na nag ñoo xamante ne ji moom boo demee ci kaso def fa lu ne weng, rey fa nit baa nga ñu jàppale ci mbiru dorog ak ñoom seen. Duñ fi toog di la ñaanal njëkk.
Neexul
Loolu moom kenn sant ko kenn. Fu ñu jëm feneen?
Ndiaye. Famille lëmm. Famille lëmm laa la wax. Njaboote ay doom yu góor. Taaw ba ci caat bi mujjee judd 1996, kenn mun ci am doom.
Ñëpp ay góor lañu.
Ay góor. Ñëpp am nañ jabar. Feebaruñu, pattuñu, làggewuñu, tëlewuñu, yoomuñu. Seeni jabar feebaruñu. Ñu dem seetlu ñun leen yéen dañ leen a kànnaare. Te ki leen kànnaare bu dee woon suba doon liggéey.
Kànnaare mooy dañ leen a tëj.
Dañ leen a tëj ba kenn du ci mën am doom. Ñii 20 ans de mariage.
Amuñu doom.
Ñii 10 ans, ñii 5 ans, ñii 3 ans. Liir musul joo ci kër gi.
Luy wax ni?
Maa loolu.
Xam nañ ki leen ko def.
Waaw.
Xam nañ ko.
Wax nañ leen ko.
Seen mbokk la xam na.
Koo xam dafa amoon problème ak seen yaay. Seen yaay da daan politique, amoon teranga. Te seen mbokk bu leen jege la sës leen rëkk.
Kooku moo ko def.
Kànnaare. Kànnaare seen lépp.
Ñu déglu.
Déglu.
Damay la juróomi doom yu góor ñëpp njaboot nga njaboot góor yàlla def maanaam ki ko def ci kër gi. Buñ demee dañuy tegtal te ki ñuy tegtal sax nag yàlla xam na ne buñ la koy tegtal bu moytul nga bu nekkoon ñeneen ba tey problème am na, ndax ki lay tegtal da lay jege. Da nga naan kii bu ma génnee gis ko dafi sa xel bi dem, sa xel bi day dem ba nga ba da ngay bon. Bilaa da ngay tëdd doo nelaw guddi doo def dara ndax loolu imagine nga xool këru lëmm juróomi doom yu góor, juróomi bant yu góor laa la nga boole ñëpp tëj bu ñu am doom. Loolu pour lan? Bu nekkee dafa am ak sama yaay problème wala mu am ak sama papa problème sax ñun suñu yoon new ci ndax boobu juddooguñ, ndax lii moom xam naa moo raw suñu judd ndax kër gi biñ koy sant juddooguñ te liggéey la. Ndax da ngay nekk ci biir dëkk bi wolof yi maanaam da ngay nekk ci biir dëkk bi ñi nga nekk ci biir dëkk bi koñ bi xam nañ ko, am na ñoo xam ne xamuñu ko, am na ñoo xam ne xamuñu ko, dañ la koy tooñe jéem leen a ngénte. Xoolal wax jooju, waxul jéem a ngénte te jéem leen a ngénte. Ko ñu lëmm ñu naan leen jéem leen a ngénte, këru lëmm ñu naan leen jéem leen a ngénte. Bu nekkoon jéem a ngénte di nga xam ne kii feebar la wala nanga, mais ñun ñëpp boo nekkee ci kër gi laa la wax di ak sa jabar da ngay mel na kuñ teg gileem, da ngay mel na kuñ teg gileem, da ngay ne ci kër gi di taayel di nelaw, moom daal ci kër ga lay bañ. Boo duggee ci kër gi yàlla da ngay dem ñun la fekk yéen ci kër gi du ngeen am doom bu ngeen ko tëju. Ñun nag loolu lañ bëgg a partager ak jullit yi, yàlla dimbali ñu ci, dimbali ñu ci ku ko mën a dindi te yàlla tax, ku yàlla may baatin wala zaahir boo ko mën a dindee te yàlla tax nga dindil ñu ko te yàlla tax. Mais dafa metti ndax man ñun ñëpp a ngi liggéey, ñun ñëpp ñu ngi ci bonne condition kër gi macha allah, ñu ngi kaf, ñu ngi de amuñu problème famille, amuñu problème kenn, ñun amuñu kenn problème. Mais daal xaw ma problème bi fu mu ñu toppee, mais sonal na metti na trop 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 ndax moom xeexul ak kenn, xeexul ak Masamba, xeexul ak Mademba, këru lëmm la xool. Li nga da ngay dem ci sëriñ, sëriñ bi day mer daan kii li mu def dafa ëpp. Maam ñun amuñu mandi wu ñu tuxu ñu naan ñu ñëpp a ngi ci bonne condition, ñëpp a ngi liggéey, mag a ngi topp rakk a ngi topp mag, mag a ngi topp papa, papa ngi ñun ñu ngi topp suñuy waajur tarbiyu leen ba yàlla def li ñu def. Ñun ñëpp a ngi ci condition yi bu baax di liggéey di jaamu yàlla. Tamit nga xool nit daal Ay problème la, ay problème mu famille la, ay problème mu xam ma politique, xam ma lan bañ liggéey ci këru la mu tëj suñ kër gi, kenn mënu cee am bant, kenn kenn kenn. Yàlla dafa def na xam naa ni yeggagul fu ñu koy toj. Chaque jour ñu jox ñu ñu yóbbu daal, mais yeggagul fu muy tojee. Loolu kese, loolu kese leen téye du leneen, du ñàkk nekk góor, du suñuy jabar ñoo mënta am doom, du dara. Liggéey la. Xale bu ndaw, sëriñ bi gën a tuuti Sénégal, boo ne ko woon seetal ma kër diw, loolu la gannaaw la liggéey yi ñëw ci kër gi ñoo ëpp waa kër gi. Te chaque jour nag li ma ci gën a metti, chaque jour liggéey day ñëw, xam nga ko parewul pour bàyyi. Chaque jour naan la lii ñëw ci liggéey ci kër gi moo ëpp ñi ne ci kër gi. Chaque jour, chaque jour mu ngi répété di indi di indi di indi. Suñu àdduna daal looloo ko bëgg a yàq. Te tamit nag xam nga rek dëkku famille la fi nekk, fam dëkku famille la, dëkk bu mag la, dëkk bu ñëpp xam la ci Sénégal. Te xale yu ndaw yi maanaam déggoo li ma la xam nga dem ba koñ bi nga dëkk, xale yu ndaw yi xam ne ki diw ñoom ñii liggéey moo leen teree am doom. Xam nga loolu dama ni sax yàlla def na jàmm bañ demee ba yëg ko, ndax ñoom dañoo yaakaar sama jabaru mag bi moo mënta am doom, ma takk sama mag takk, maa sama mag ñoo wàccee ndoo jabar benn jour yor leen ba tey mosuñoo dégg diw yemal sa jabar yemal. Tamit ñoom ñuy ay jigéen yu baax yu am sutura, ba tey bañ toogee ba léegi jóguñu, puusuñu, paasuñu, ñu fañ toog lañ toog, déggal ay ndigal te naan bu ko yàlla dindee dina dañ. Lii néewal doole la nga xool këru lëmm nga ni leen maanaam daal yéen bànneexu àdduna moom du ngeen ko am, bant moom kenn du ko ci am, kenn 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 kenn. Loolu métti na de, métti na trop.
Dañ ko écrire lundi. Ñëw na ci cause yi de ak seetkat yi liñ leen wax, tegtal liñ leen jox di ko waral lépp ñëw na ci.
Nañ bàyyi ba altine.
Incha allah.
Nañ bàyyi ba lundi.
Incha allah.
Jërëjëf.
Jaajëf waay.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.